Waaw, dañ doon jooy ne 16 000 milliards la fi Macky Sall bàyyi, ndekete romb na loolu. Ñu ngi ci 24 wala 25 000 milliards. Loolu la waa Banque mondiale wax. Ana ñu doon weddi ak a wax. Lii moo tax nga xam ne yéen, chaque jour que Dieu fait, day wane ne yéen bëggu leen seenum réew, bëggu leen dara, bëggu leen kenn avancé ci àddina. Képp kuy jàppale Macky Sall nag, bàyyiwuñ ci kenn.
Naby Vision.
Sénégal moo dàqale ci àdduna bi, loolu la Banque mondiale wax, 133% de dette. Waaw, te xaalis bi feeñul ci Sénégal, feeñul ci fenn. Ñu ngi ñu gasul di ñu yàq ko, ñu taxañ ko lépp pour bu kenn réussir, ñoom dong ñu nekk fi. Kon heure bi bu fekkoon Macky Sall, heure bi décembre bi mooy c'est fini, àgg nañ plus de 200%. Moom buy leb yoonam nekku ci, na am xaalis rek, yoonam nekku ci suba wala ginnaaw suba, kee moo war a toog, kii wartu toog. Noonu la demee. Kon mi ngi nii daal, képp ku koy jàppale xam nga ne soog jullit des na jullit, doo jullit, doo catholique, doo ket, doo lenn. Mi ngi noonu nañ ñii nag def lu ñu war a def rek, te buñ ci wut xool état daam, buñ ci wut sax ab loi.
Salaamaaleykum Sénégal, yéen ñëpp teg ngeen bët rapport Banque mondiale bi génn di wax ne Sénégal mooy dëkk bu ëpp bor ci Afrique. Maanaam Macky Sall bàyyi na fa bor ba nga xamante ni mu ngi toll ci 24 000 milliards 960 milliards de francs CFA, maanaam près de 25 000 milliards. Loolu nag sénégalais bu mu bett rek da laa neex, ndax yaakaar naa ne bi ñuy génn 2022, ñun ñii di génn di leen wax ne leen Sénégal, boru Sénégal bi ñuy wax ne toll na ci 12 000 milliards en 2022, dépassé na ko, egg na ci les 20 000 milliards. Sénégalais yu bëri gëmuñu ñu woon, ba tax na loolu sax taxoon na ñu tëj nañu kaso, boole ci lu ñu doon giñ ci division de fausses nouvelles. Léegi nag dama leen a bëgg wax ne leen bor bi ëpp na sax les 24 000 milliards di dem, ëpp na ko, parce que Macky Sall un peu partout la levé ay fonds, partout levé na fa ay fonds. Asie, porte fonds bu mës a disponible ci àdduna rek, Macky Sall levé na ko ci turu Sénégal. Ndax lan? Ndax sunu gaz bi. Te kaay ma xamal leen, Banque mondiale ñoo ko tey xamoon na ne Sénégal dépassé na seuilam bu yàgg yàgg yàgg, mais teg loxo pour teg loxo suñuy li nga xam suñuy ressources, suñu gaz ak suñu pétrole, ndax xamoon na ne ñoom tôt ou tard dina am crise énergétique, nañ ko am, te sans énergie duñ dem.
Naby Vision.
Raison pour laquelle ils ont laissé Macky Sall sciemment, maanaam dañoo bàyyi Macky Sall maanaam muy lever ay fonds ci nu mu ko safee ak fu mu ko safee. Donc loolu mooy raison bi nga tax tey ji ñu bàyyi Macky Sall muy lever ay fonds nu mu ko neexee. Loolu nag day wane ne fii Sénégal dañoo tàmm benn mbir: tant que amoo oto, amoo kër gu rafet, bari woo xaalis di ko distribuer comme nu mu la neexee, soo waxee du doon dëgg, boo waxee kenn du ko xoromal. Mais yaakaar naa ne 2022 fii leen génnoon, kum neex nga dem suñuy live nga xool ne leen Macky Sall bor bu mu yoroo Sénégal jamono ji ëpp na les 12 000 milliards, toll na ci 20 000 milliards. Tey nag Yàlla may na nu ndam ba mu tollee ci 24 000 milliards. Souhaité wuñ ko woon nag, mais loolu mooy réalité du terrain. Te maa leen ko waxaat fii, bor bi ëpp na les 25 000 milliards, te bu ñu demee ba ci kanam di ngeen ci gis loolu, ndax fu ne Macky Sall levé na fa ay fonds, te ñi ko jox fonds yi ñoo ko tey, parce que xam nañ ne Sénégal jamono ji très bientôt day nekk pays gazier, te Sénégal day nekk pays gazier ba nga xam te ni puisque ñuy gën a dem découvrir waat yeneen yeneen réserve de gaz, te waxoon naa leen ko fii, nañ ko découvrir waat. Bassirou Diomaye Faye ñëwaat na confirmer ko.
Naby Vision.
Gis nga nag loolu noonu lañ bëgg a teg loxo, moo tax Macky Sall def sale boulot bi, te ko war a jëli juger ko. Moom moo tey def sale boulot bi, moo ko tey ndax soxor. Dañ ko war a jëli quel que soit alpha, ñoo juger ko ci kanamu sénégalais, parce que lépp boru 24 000 milliards te jariñu sénégalais yi tegul fenn. Te moo doon def conseil des ministres décentralisé ne il a besoin de moins de 5 000 milliards pour développer le Sénégal. Thiès mu joxoon ko 480 milliards, Dakar mu joxoon ko 580 milliards, Diourbel mu joxoon ko 299 milliards. Lii ma leen di wax ni soo dee donné comme neex nga dem xool yi, parce que ñun waxantuwun, dañuy wax lu mel ni midi. Loolu lépp tey jii Macky Sall moom la doon laaj dem ba waxuma la sax budget buñ ko jox toll ci plus de 52 000 milliards, romb ko sax di dem laay wax, mais ak lim lebaat boole ko ci. Macky Sall daf ñu yàpp honnêtement.
Xaw ma lan de, mais reddition des comptes moom war naa gaaw. Lii moo tax Banque mondiale ak FMI ne Sénégal ñoo ëpp bor ci Afrique, ndax lii nii, lii ku ko détourné, lii ku ko détourné, détourné nga ba détourné trois générations yi di ñëw. Looloo tax Seydina Ousmane nee woon ñu ngi fekk Sénégal ci quatrième sous-sol. Billaay wallaay, wax na dëgg. Imbécile APR yi, billaay wallaay, ñii dañ leen war a jàpp, tëj leen ci kaso bi ba damm caabi ji. Gars yi, déglu leen, c'est une partie des détournements de Macky Sall et son gouvernement. 108 milliards poste Siré Dia, 23 milliards COUD Cheikh Omar Anne.
Naby Vision.
400 millions IPRES, 9,7 milliards navire Olinda, 35 milliards titre foncier Bertin, 2500 milliards ArcelorMittal, 12 milliards de Big Togo, 36 milliards Prodac. Mame Mbaye Niang, imbécile boobu taxoon ay trois sénégalais dee, doomu raam ji. Xaw ma Canada nga ne, xaw ma, mais foo mën a nañ la dañ la récupérer ji. 100 millions du port de Dakar, Cheikh Kanté, 7 milliards du fonds Taïwan. 94 milliards yi Seydina Ousmane waxoon. Mamour Diallo imbécile boobu tegoon dil ak Adji Sarr ba sénégalais yi dee ci. 60 millions Seydou Gueye, moom li mu sàcc bariwul moom. 40 milliards réfection building administratif. Xam nga démb 35 milliards laa leen wax na, xaw ma 39 milliards, ndekete 40 milliards la. 8 milliards pour réparation des dégâts Bamba Ndiaye. 30 milliards Bambilor. 6 000 milliards Petrotim Alioune Sall.
Naby Vision.
119 millions CICES Cheikh Yérim Seck, imbécile bi moom tamit. 84, 95,7 milliards marché gré à gré au français Ellipse Projet. 187 milliards Akilee Amadou Ly. 16 milliards pavillon UCAD Ron Yafet. 2 milliards ADD Value Finance Abdoulaye Sylla. Moo tax mu dem moom Assemblée nationale neen daawut mbalaanu kiiraay noonu imbécile yi. 1200 milliards terre, suñu terre bi nee nañ 1200 milliards lay jar, 36 kilomètres. Ma wax leen gars yi, ma dugal benn parenthèse bu ndaw. Le 25 novembre bi passé, Ghana dafa inauguré son TER pour 100 kilomètres à 281 milliards. Nigéria bi ñu defaree seen TGV bi en 2018 sur 200 kilomètres ñu ngi fay 480 milliards sur 200 kilomètres. TGV laa leen wax nag. Ñun ñu defar TER facturé ñu 1200 milliards. Ñu ñëwaat 64 milliards carte d'identité biométrique, 64 milliards. 114 milliards poteau électrique Boun Abdallah Dionne. 750 milliards plan de lutte contre les inondations. 750 milliards dañu woon dañ ko def ci inondation yi, détournement la. Loolu bu ñu ko jëndoon ay mouchoir sax teg ko ci dëkk bi, dëkk bi dootul taawati.
Naby Vision.
59,6 milliards centre international de conférence Abdou Diouf CICAD. 98 milliards PSD, programme spécial de désenclavement Mansour Faye, goro président dooma raam ci. 1000 milliards force Covid, aide alimentaire d'urgence au Sénégal, Mansour Faye ba tey. 17 milliards APRODEL, Alliance pour la promotion du développement local, Mansour Faye ba léegi. 118 milliards Union européenne lutte.
Pour man li ngeen di wër di wax ci presse bi, vous les soi-disant opposants, li ngeen nekkee gisuma ci lenn lu dul regret. Ah oui, li ma gis nii ngeen nekkee du dara lu dul regretter ce que vous avez fait durant la magistrature de Macky Sall. Oui. Li ngeen nekkee gisuma ci lenn lu dul regret. Loi amnistie, loi amnistie, terrain, hectare, kërën kërën, yépp ay regret la. Parce que nag dañuy wax dëgg te suñ borom tax. Li ngeen nekkee woon kenn mësu ko xalaata nekk ci réew.
Naby Vision.
Dañu waxante dëgg rek te suñ borom tax. Li ngeen nekkee woon kenn xalaatu ko wala kenn waru ko xalaata nekk ci réew. Yéen da ngeen yaakaaroon ne yéen rek yéen ay sénégalais. Àdduna jëy leen, nguur jëy leen, kenn faaleetul kenn, yëgatu leen sax ne sénégalais yi existé nañ, xamu leen sax ndax sénégalais yi xiif nañ war a mar nañ. Ngeen teg seen bopp ci ay conditions yoo xam ne mara deytaali, seen lépp leer. Au moment où sénégalais yi ñu ngi sonn lool, au moment où da ngay gis xale, man gis naa xale buy jooy ndax xiif, le petit Saliou bi nga xam ne da daan wax naan buñ ko nee Saliou lu lay métti, mu ne suma biir bi mooy métti. Nga ne yaayam, mu ne balaa ñoo añ dañu dugg ci koñ bi ma fóotal sumay moroom ngir ñu mun a am luñ jënde ceeb. Nga dem génn fii rek, fii ci dëkk bi fii rek, Gis classe boo xam ne ay xale ya fay jànge seeni doom gënuñ leen. Classe su sàkket, lalal leen ay basan. Fii rek abri provisoire. Nga dem ci hôpital léegi fii gis ku ñu jéggi ci couloir ndax amul lum fajoo.
Naby Vision.
Ngeen di coow rek, xale yi dugg ci gaal yi di ñàkk seen bakkan. Cag-cag doon cag-cag ak dawalum Jakarta doon entreprise bi gën a rëy ci réew mi. Loolu yépp ngeen gis ko, xam ko. Sénégalais yi nekk ci souffrance bu doy waar, tolof tolof yu métti. Ngeen nekkewu leen fi lu dul ay R plus nangam, R plus nangam, terrain hectare rek. Ku ne di xëccoo, ku ne di xaaju, di dagg, di seddoo, di paaco rek durant 12 ans. Macky Sall a fini par croiser ses bras parce que dem na bi jëf yi sax da ko ëpp doole, pare ñu dëkkal ci ay noppam loo xam ne du dëgg. Sonko nii, Sonko na, Sonko nii, Sonko na, Pastef nii, Pastef na, alors que li ñuy wax dara amu ci. Ñu jël priorité yi teg ko nële, nekk ci ay caaxaan. Yéen a yëy di dem ci plateau di wax: moi j'ai transféré Sonko à Cap Manuel, moi j'ai ici, j'ai cela, j'ai Sonko n'a absolument rien fait. Sonko deful tus luñ koy jële di ko dugal ci ay kaso. Dara la deful. Lu mu def? Rapport amul. Ana boroom rapport ba ki doon wax naan dañuy saisir ba saisir ci nu Sonko ya këram? Anamu? Moo amoon dëgg. Du dañ ne woon moo amoon dëgg? Yenn sénégalais yi di ko jëy, di ko tàccu, muy balballu ci biir réew mi. Anamu? Daw na ca daw yu njëkk ya.
Naby Vision.
Daw na ca daw yu njëkk ya. Anamu? Rapport amul kay, mu ngi ci réew mi. Guerrier la, ndaanaan la, toog ci réew mi bañ a daw. Ana ñu ci bëri daw nañ, xam nañ, ils ont compris.